Asalaamaaleykum professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Kon vidéo tey bi nag moo tax professeur ñu bëgg a ñëw ak yow ci maanaam mesures yi, maanaam nit ki ban façon dund la war a mën a dund boo xamante ni dina ko éviter li nga xam ne mooy hypertension.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Tey nag, comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëwee waat ci hypertension bi nga xamante ni commencé woon nañ ko. Vidéo bi passé bu ngeen ko suivre, waxoon nañ leen symptômes yeeg ni muy dalee nit ki yu demee noonu. Tey nag ñu ñëwaat comme ni ko Pape waxee rek, nit ki nu muy def ba nga xamante ni tension bi du ko dal, bu fekkee mën na ko moytu. Donc liñ ci njëkk a wax rek mooy que ni waxoon nañ ko sànq, nit ki nay wàññi xorom su bari. Lekk xorom moom dañ koy, xorom su bari baaxul. Bi ci des muy def activité physique, maanaam yëngu lu bari.
Muy def sport.
Sport. Muy def sport, sport baax na ci, surtout soo ko mënee 30 minutes wala 60 minutes sax.
Sport moom daa mel ni xanaa moom solution bu ñëw ci feebar dana ci am wàll de.
Solution la, solution.
Nit ñi war nañ ko fonk de.
War nañ ko fonk. Solution la ci feebar yëpp nag, yëpp yëpp presque. Parce que nit ki bu yënguwul rek, feebar daal koy yokk.
Dëgg la.
Loolu mooy problème, nit bu yënguwul rek. Bi ci des mooy comme ni ñu ko waxee rek, ginnaaw bi nga xamante ni bàyyi nga lekk xorom, bàyyi nga, yaa ngi def sport, ak ñi nga xamante dañuy consommer lu mel ni tabac, cigarette, ñu éviter ko, ak alcool, mooy sàngara.
Waaw, yooyu itam day yéegal tension.
Day yéegal tension, baaxul ci ñi amee tension. Donc ñun moom jullit ñi sax waruñuy wax.
Waaw, malheureusement nag moom.
Waaw, mais malheureusement.
Doy na waar daal.
L'islam, charia moo ñu ko tere. Nit ki waru ko jëfandikoo sax ba mu koy dal asamalaak nag.
Waaw, vraiment.
Koy dal, mais du tee nañ ko waxaale rek comme que xam-xam la. Donc gis nga yooyu yëpp tax na ba vraiment hypertension daal, ku ko am na nga moytu yooyu daal.
D'accord.
Léegi nag bu ko defee nag, garab yi nga xamante ni mën na baax na ci ki amee tension.
Tension bi yéeg.
Bi yéeg.
Waaw, yan garab nag la war di mën a jël?
Waaw, am na boo xam ne yàgg naa ko jàngale, ay at yëpp maa ko jàngale te yomb na. Mooy fleur d'orange bi ñuy def ci kii.
Waaw, fleur d'orange.
Waaw.
Waaw, dañ koy def ci jus yeeg xeet googu ak crème yeeg yooyu.
Waaw, gis nga.
Te butéel bi di bleu bleu yaakaar.
Di bleu, waaw kay, dafa 30 la jar xuma.
Waaw, seerul kay.
Seerul.
Fleur d'orange, waaw.
Fleur d'orange, ñi nga am tension, bu leen tension bi daanelee, bu ñu ci amee kubéer, jël kaasu ataaya, ndox, waxuma ataaya de, mais kaas bi ñuy xeelee ataaya.
Maanaam kaas bi, kaas bi ñuy xeelee ataaya.
Waaw.
Ñu def ci ndox.
Ñu def ci ndox ba mu digg rek.
Ba mu digg.
Nga jël benn kubéer.
Jël fleur d'orange bi ci boppam.
Waaw.
Kubéer bu weex bi koy tëj.
Bu weex bi, waaw
nga sotti ci ba mu fees, sotti ci kaas ataaya bi.
Ci digg kaasu ataaya bi rek.
Waaw.
Du mat sax kaas, digg kaas.
Waaw, digg kaas ataaya bi, digg bi lay nekk.
Digg bi rek.
Ndox ak ndox.
Loolu waaw. Nga def ko ci, yëngal ko naan.
Naan ko.
Loolu baax na ci tension, da ngay gis da koy wàcce. Donc te soriwul, jafewul.
Loolu de jafe kii na, yomb na.
Yomb na.
Loolu moom vraiment yomb.
Waaw, yomb na.
Fleur d'orange ma boutique yëpp dañ koy jaay.
Waaw, mi ngi noonu, te lu efficace la. Man def naa ci ay résultats, lu ma joxe fii rek dañ ci def ay résultats. Léegi bu fekkente ni tamit nit ki yomb ko, gëw ma sax moo gën ko yomb, mais Fu mu amul peut-être.
Waaw, bu nekkee fu mu amul. Waaw, bu tem am, bu amee yeneen solution.
Yu am yi ñoo joxewaat beneen solution, mooy garab. Garab bu ñuy wax rëb-rëb.
Rëb rëb.
Waaw, xasu rëb-rëb.
Jaay ko tu ren dañ koy jaay.
Dañ koy jaay, mais xas bi ngay jël.
Rëb rëb.
Waaw, xasu rëb-rëb. Rëb-rëb boobu boo ko baxalee di ko naan, moom it de gaaw na ci wàccee tension.
Rëb rëb.
Rëb-rëb, waaw, baax na ci tension.
D'accord.
Da koy wàccee. Xasu sump tamit, bu fekkee ci sump moom bari na, xasu sump tamit baax na. Sump, même sump sax ba foofu dafa am, maa ngi nuyu Cheikh Tidiane Niang bu nekk RMD, loolu la ma doon wax. Ne ma bi ma ko joxee ci affaire bi ñu waxee ci affaire sump, ci même huile bi dafa baax ci tension.
Huile de sump.
Huile de sump. Parce que ci la ma doon wax sax ni ma Sénégal dañoo war a bàyyi bay gerte tey bay sump.
Ah, keroog yaa ngi ko doon wax kay.
Waaw, pour ñu transformer ko rek. Huile boobu gis nga li mu mën a faj Pape dafa bëri. Surtout tension ak yeneen ak yeneen huile. Léegi huile boobu nga jël ko di ko toggee wala demee noonu, mais nag bu fekkee tension nga ko jël, da nga jël bari rek, mooy doomu sump.
Nga xam naa kii bi mooy gën a jàppale nag xas bi.
Xas bi moo gën a jàppale.
Parce que huile bi ñu ngi koy amee ci xooxu sump.
Xooxu sump Yooyu day jafe, yooyu moom ay il faut nga nekk industrie.
bay nekk ci biir. Waaw, traité ko Filtré ko pour mën ko defar.
pour mën koo traité quoi. Mais xas bi baax na. Su fekkee amoo xas bi tamit, même doom yi di ko màcc nii.
Waaw, doomu sump.
Doomu sump. Doom bi di ko wàcc, di ko màcc tamit day wàccee.
Waaw, di màcc sump, waaw, loolu moo gën a tee yomb. Parce que même fi nga nekk moomul garabu sump. Marché yi ñu ngi fiy jaay Nga jënd sump di ko màcc.
jaay sump. Di ko màcc Day réguler tension.
day réguler tension. Loolu baax na.
Kii tamit li ñuy ndekkee kenkeliba.
Waaw, kenkeliba, sexaw.
Sexaw dute day régulariser kii.
Moom noo koy defee?
Baax comme kii rek, infusion naan. Kenkeliba toujours li may wax rek, ni ñu koy toggee Sénégal moom baaxul.
Waaw, kenn du ko baxal.
Kenn du ko
di ko togg, di ko togg, di ko togg ba mu xonq.
Xonq, non, loolu moom du am.
Da ngay baxal sa ndox ba mu bax.
Waaw.
Raxas ko ba mu set, def ko ci bool, jël ndox bi sotti.
Sotti ci ub. Ba mu set da nga naan, nga gis day verte, ndox mi day verte noonu. Ngay naan, loolu moo ci am.
Boobay faj.
Boobay faj.
Bu dee beneen nag pour ndékki rek la, pour jaxase ak meew di ndékki.
Jaxase ak meew ndékki pour mu neex rek la, waaw.
Kon professeur, ñu ngi lay gërëm, vraiment leer na.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di lay ziar, di joxaat dig daje sunu mbokk ñi nga xam ñi ngi seetaan. Leen jox dig daje beneen yoon ci plante de la semaine, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.